Jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Bienvenue seen journal des faits divers xalaas. Ah, ñu war a ànd ak yéen ci faits divers yi am ci réew mi yëpp nag, waaye waxoon naa ko démb, bëggoon naa ñu tàmbalee ko tey. Réew mi xol yi naqari ak nit ñi toog naan dañoo wéet. Koo romb ne la damaa wéet. Lii man jaaxal na ma. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo gi bu baax a baax, nuyoo bi bu baax a baax, Ababacar. Boo gisee léeg-léeg damay def benn lapsus di ko dab dabaatal, ndax ni ngay juumee ci làkk tubaab ñu lay njaay cekkee, may su ma juumee ci làkkum wolof noonu lañ may njaay cekkee.
Yow mii?
Waaw, parce que damay delloo nuyoo bi. Après je me suis rendu compte que nuyoo bi la ñuy nuyoo, am na daal lu ma jaxase. Nuyu naa lay phonique, nuyu ñi ci technique bi. Xam naa su ma nekkee di leen lim, macha Allah, temps bi day jeex, naa ko ñoom rek.
Waaw, dañu ak ki ak ñoo bari. Ñoo bari de, ñoo bari de, waaw. Macha Allah.
Naa wax ñoom rek.
D'accord naa lay, maa ngi lay kontaan.
Maa ngi lay ziar Ababacar, maa ngi ziar Ndiaye, di ziar mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel saa su ne si waxtu bi jotee, di nuyu ñi nga xam ne dañuy déglu, di ñu seetaan ci Facebook bi ainsi que YouTube bi, waa replay. Maa ngi leen di ziar, di ziar Mablaye ak ñoo xam ne sama waa communauté leen, dañuy jokkoo saa su ne ci 77 150 17 17. Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Nga ne loo bëgg a waxtaane?
Ndiaye, ci internet bi. Xaw ma ndax ñàkk mental la, xaw ma ndax ñàkki conseiller la, xaw ma ndax ñàkk espoir la. Mais da ngay gis ku am lu ko metti, day dem ci internet weer boppam. Te yaakaar naa ni kuy dund am nga lu la metti. Loolu ban technique la? Il faut que nit def loolu pour mu soulager wu. Lan moo tax nit ñi mënatuñ di waxtaan ci seen biir mu bañ a génn internet? Mais chaque fois da ngay gis ku yaayam dee, internet la koy jooyee. Ku papaam dee, internet la koy jooyee. Ku ñu bàyyi, ku am yu ko naqari, ku ñu wor, ku xaritam xulool yépp internet.
Ñett ko waral.
Yan?
Wéetaay, topp mbaboor ak ñàkkub yar. Néew ma ñi dem ci internet bi di exposer seen problème yaruwuñu, wax ma lool de. Mais nit ki am na nuñ la yaree noo xamante ne ji noo yaroo noo xam ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo, boo gisul ñi nga ko war a waxal nga wax ak ñoom, doo bëgg sax mu génn ci kër gi bay dem ci internet.
Da nga koy téye sa bopp.
Voilà.
Mais est-ce que du loolu moo leen di gaañ, téye gi ñu koy téye ci seen bopp?
Waaw, léegi nag moo tax ma ne la, dama ne la également wéetaay. Léeg-léeg nit dina dund problème boo xamante ne ji li ngay njëkk a def mooy woo nit ne ko foo nekk, wala nga fëgg néegam ne ko kaay, wala nga am koo xamante ne ji xam nga ne boo ko waxee lu mu metti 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 ci moom lay yem. Benn deuxièmement mooy dina la jox xalaat ba mu ànd ak yow ngeen régler problème bi. Loolu aussi moo amatul ci réew mi.
Dëgg la de.
Da ngay ñëw wax ma sa problème, ma dem ci internet bi joxe initial AB, nee na lii, nee na laa, moom nii, nee na lii. Léegi nag bu fekkente ne noonu la demee. Et puis nag topp, et puis topp mouvance bi nag, Camara, parce que lañu loolu bitim réew la xewoon. Bitim réew la xewoon. Bitim réew ngay gis koo xamante ne ji day am problème, xaru, bind lettre, bàyyi ko fi dem. Am koo xamante ne ji day def vidéo, xaru, bàyyi ko bind dem. Yooyu la ñu topp nag ba fi mu nekk nii tey nit ku ëmb dem photo.
Baby shower.
Lu wóor a lu wóor a lu wóor a dégg Même bu fekkente ne da ngaa denc photo yi ba wasin soo ko génnee sax, lu wóor a di la.
Baby shower.
At seetal yow ndax defoon nañ la ko rek.
Déedéet.
Nit dem hôpital accoucher, la waykat ba naan accouchement Snapchat xaw ma lan moo fi am.
Nee nga ci internet bi lañ ko toppee. Boo xoolee loolu yëpp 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 yëpp, accès internet bi la. Avant amuloon. Maanaam ni ñu amee accès bi, xam maa ngi leen doon wax booy passé, France sax mu ngi koy commencé def. Sénégal, il faut que par exemple nit ñi wàññi réseau yi. Boo ko waa am ay limites. Boo xoolee dans les familles, samedi soir ñëpp dañuy toog regroupé wu de, mais kenn ku ci nekk mi ngi ci téléphone am, topp réseaux sociaux yi, topp cas. Tey jii nii booy sensibiliser comme li ngay wax nii, dugaloon ko ci internet bi, duñ la topp de, dañuy xool kan ngay cas ak kan ngay andi problème pour ñu mun la suivre. Maanaam population moo toll ci bëgg ñuy yàq nit wala ñuy def nit pour ñu lay topp di la partage.
Beneen bi topp mooy suñu xel, au lieu ñu màccal ko mu jëm ci lu ñuy jariñ, mais dañoo mën a sonn ci lu ñu amalul njariñ. Exemple bu ndaw, am na concours général bu fi amoon Grand Théâtre. Am benn boy bu nekk Prytanée militaire bu réussir un exploit. Su ma jumul, il a gagné quatre prix.
Waxal de.
Su ma laajoon tur bi doo ma ko wax.
Xaw ma ko de.
La nga ci jàpp mooy Diomaye Faye mu doon ñando président bu soj.
Jeex na.
Mais Ndiaye, pour te dire sax, man suivre ma loolu.
Mais lu mu dégg, lu mu bon bon, gis nga loolu.
Loolu moom loolu ñun ñëpp gis nañ ko.
Te tey dalay leen ni bu ñu wane woon benn extrait, ñu dagg ko foofu, dugal ko ci internet ci li booy bi am, ñun ñëpp mën nañ ko suivre foofu. Mais du ñu communiquer ci loolu.
Wane nañ ko de. Wane nañ ko de. On a fait des reportages. Gis naa ko, lu ne gis naa ko. Mais dama ne futilité yi moo ñu ñor.
Moo tax lañ ci jàpp mooy Jomaay muy wax ba mu yàgg mu ñandu, président bu soj.
Mooy jour bi Diomaye Faye di ñandu.
Waaw.
Parce que tamit site internet yeeg wala journaliste yu mag yëpp, au lieu ñu focus ci booy bi li mu jël, loolu lañ gën a Loolay gën a Loolay gën a
Parce que ñoo leen ko nangul aussi. Ñoo leen ko nangul aussi. Ça veut dire que man booy jaay marchandise mu bon, mais ki ko jënd moo la dooleel.
Mais ki fa nekkul woon mënu woon xam ban marchandise la. Moo tax suñu journaliste yeeg suñu site internet yi, il faut que ñoom ñuy valoriser lu positif.
Yan journaliste?
C'est ça.
Yenn yi.
Qui est journaliste?
Ñenn ñi.
Mais boo xoolee.
Yow xalaat nga yow concours général bi ñu dépêché benn journaliste reporter RFM mu dem war ko couvrir, ñëw di ubbee papier président enrhumé?
Déedéet, déedéet.
Mais on s'en fout. Déjà ki socc sax yagari yagari béberu dem. Kooku nes ko tàccoog ñaari loxo.
Jàmbaar la. Wallaay, jàmbaar la.
Mënoon na toog.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dëgg la.
Mais jàppuñu turu booy bi, xamuñu ko, xamuñu yan prix la gagné, xamuñu âge am, yu bëree bëree bëri bëri xamuñu ko.
Te lu am solo gi noonu.
Moo tax ma ne la maanaam dañoo mën a sonn ci lu ñu amalu njëriñ.
Information yi nag, bu ngeen ko dee jotati, da ngeen ma koy jox.
Muy lan?
Man du yëpp laay xam, turu booy beeg yëfu booy beeg lii. Man yenn saa yi ma dem ba benn affaire am ba jeex, ma koy soog a xam, soog ca def vidéo, ñu ne ma lii bi mu amee ak a yàgg.
Yaa yàgg.
Waaw, te pourtant man la ñu woowee le président de la République.
Loolu yëpp ci population bi la.
Dëgg la.
Bu ñuy jox lu bon, ñun tamit nañu xool parce que ñooñu ñooy dem abonné ci page yu ñooñu.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Di dooleel ñooñu. Il faut que loolu mu jeex.
Ñii saaga ak ñi xas ak ñi waaraate.
Ñoo ëpp ay followers.
Ñi weer nit ñi Dëgg la de.
ñoo ëpp ñu leen di topp. Waaw, ba pare naan lii baaxul. Il faut que nit ñi nag jéem ci jóg.
Nañ doxal.
Xam exactement li ñu amal solo ñu siy dox. Dëkk bi dafa dëgër, ñu wax ñu yan canaux lañ war a utiliser wala ban yoon lañ war a mën a jaar pour génn si.
Nañu xam Nañu xam ni Internet loo ci def dina ci def 100 ans balaa muy deñ.
Foofu lañ toll.
Say doom ak say sët dinañ ko fi fekk. Te ñun ñëpp dañuy nekk ay mag, ñun ñëpp bis dina ñëw ñu dee.
Loolu laa lay xalaatal nag.
Woy woo xam ne woy wu rafet la wala woy wu baax la.
Loolu laa lay xalaatal ci tapotage yi nag.
Waaw, sama bopp bi.
Waaw.
Day arrêté léegi.
Ñu ngi tapoter rek.
Loolu dafa am lu ma ci, loolu ay kii la, ay tettal la.
Ay tegtal la, ah, tapoter.
Loolu bu ci dugg.
Lu tax?
Bu dugg foofu, bu dugg foofu, bu dugg foofu, loolu du saa de, bu dugg foofu. Ndiaye, lu partenaire yi wax.
Ñu ñëw ci xalaas yi ba ci kanam ma jox la partenaire.
Ay, nañ dem ci xalaas yi.
Ndiaye. Maire bii nii. Te ngay
Am na nag également. Boo xëy na doo bëgg di joxe source yi, mais am na benn mesure boo xam ne autorités yi jël nañ ko ci prison yi. Bari na ay détenus yu may dégganteel. Damay dégganteel ñoo maa xam ndax dama leen a seet si wala loolu moom du ma ko kii, mais daal may dégganteel ñoo xam ne bégg nañ ci lool. Waaw.
Mooy comme lan?
Bu njëkk ba buñ la mësaan jàpp, buñ la mandat dépôt, boo yeggee prison dañ lay summi.
Waaw.
Ba doo dese dara. Di la fouiller. Toogal, jugal, sëqatal, sukkandikul, nekk ñu koy def. Léegi nag dafa am benn décision boo xamante ne ci su ma jumul ministère de la justice ñoo ko génnee, xaw ma administration pénitentiaire, su ma jumul ministère de la justice la. Ñu ne loolu nañ ko arrêté. Maanaam fuy bi bu fekkente ne dañu xam ne lii dafa impliquer problème sécurité, xam ne dañu war a leeral, mën nañ ci egg, mais bu dul loolu bu ñu sumeeti détenu ba mu set wecc di ko fouiller. Te bu ñu lay fouiller nañ la dugal ci box boo xam ne box individuel la, yàq ki lay saytu rek yéen a fay nekk.
Ñoxoon Njaay rek.
C'est très important. Mais nee nañu naa ci dollil ministre bi ne dañ leen dimbalee ci garab yi ci kaso bi, les médicaments.
Pour prisonniers.
Waaw, xam nga infirmerie prison yi amul garab yëpp. Yow boo fa demee amee sinusite wala amee asthme wala amee lu mu mën di doon, ñoom nekkuñu pharmacie boo xamante ne ji dañuy jaay garab yëpp.
Dëgg la de.
Mais nañu leen di permettre ku ko ci mën nga dem jëndi sa garab, wala say mbokk jëndal la sa garab, nga yóbbu ko infirmerie, dem di ko fa jëlee pour mën a échapper contrôle bi, maanaam pour bañ a échapper contrôle, parce que duñu jënd garab yi jox la nga yóbbu sa cellule, duñ ko def. Mais au moins bu feebar boo xamante dafa laaj ngay naan say garab, garab yi amul ci infirmerie prison yi, nañ la permettre nga dem jël ordonnance, dem jënd ko, yóbbul ko infirmerie, bu sa waxtu jotee nga dem jël ko. Loolu bëgg nañu dimbale leen ci également.
Am na solo, am na solo. Dafa war a am ci infirmerie bi sax, comme ça même boo yoru xaalis sax nga am fa bon ba say nit ñëw comme ñu ngi la fa téye, parce que feebar moom.
Mais xam nga Suède, su ma juumul, am na fa, c'est-à-dire que bu ñu amee yenn léeg-léeg da ngay am problème de santé boo xamante ne ji day compliqué compliqué boo xam ne prison, hôpital bi ci prison bi ngay fajoo ji, ndax plateau médical bu relevé.
Waaw, dafa am solo nag, surtout loolu.
Plateau, maanaam hôpital bi ci prison bi. Foofu ngay dem, fa lañ lay defal intervention bi, ndax plateau médical bu relevé.
Lépp am na fa.
Voilà.
Lépp fa war a am nag, parce que noonu la war a demee ah.
C'est ça.
Côté santé la te dafa sensible.
Ah, prison kat c'est une ville. War na am lépp.
Dëgg la de.
Bu amul maire.
Waaw, war na am lépp de, waaw, maire kay mën na ko bañ a am moom.
Léegi.
War na am lépp ayca.
Ndiaye.
Waaw.
Maire bi nii Tëngéej la
Yaa ngi may laaj ki gagné concours bi, Ahmed Babou la tudd.
Ahmed Babou.
Ahmed Babou.
Ahmed Babou.
Yàlla na ko Yàlla lafal ca.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa Ay autorité la ñu doon ëllëg.
Je pense qu'il a moins de 18 ans su ma juumul. Incha
Yàlla sàmm leen rek.
Amiin.
Nga ni la maire bi.
Maire bi Tëngéej la jógee.
Ci tata bi.
Waaw, dugg ci tata bi, waroon dem rendez-vous am parce que dafa feebar.
Muy tata bu dugg ci tata.
Waaw, muy tata bu dugg ci biir tata.
Ñaari tata. Kaay.
Ñu jëf ko lu ñaaw.
Ñu ko def.
Ñu déglu maire bi.
Ku ko def tonton.
Waaw, benn tonton.
Ayca.
Ñu déglu.
Ma ne man Tëngéej laa jógee dem rendez-vous Kër Massar. Bi ma demee rendez-vous, ma jël 57 bi. Tata bi daal mu wàccee ma Colobane. Ma wàcc Colobane, dox noonu ba station bi fële fi ñuy jëlee Njaga Njaay. Aw ma Njaga Njaay, ma jël tata bi. Bi ma duggee tata bi, ma dend ak benn xale góor. Mu ne ma: "Mère, kaay toog fii, kaay toog fii." Ma ñëw toog ci wetam noonu. Sama téléphone sonné, tandis que may wuyu sama téléphone, sama doom bu jigéen bi di ma laaj ndax dem naa rendez-vous bi. Ma ne ko waaw. Bi ma dugg, ndeke bi may wax ak sama doom bi, moom dugal na loxoom bi ba yóbbu sama pochette bi. Nii laa ci tollu. Pochette bi 12 500 moo fa nekkoon ak ay këyit daal. Heureusement sama këyitu hôpital yi ma defaral ay ordonnance yi, yooyu moom ñu ngi ci saag bi, yooyu mënul xej ci pochette bi daal. Rendez-vous laa doon dem moom kay, dem naa ba ñu defaral ma lépp, bindal ma sama ordonnance, consulter ma yépp, bindal ma ordonnance bi. Léegi nag maa ngi nii ñëw HLM, wàcc HLM rek, gisuma dara. Dañ maa may sa paas bi may ñibbi Tëngéej. Ah, léegi di wax nit ñi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci tataay. Boo duggee, nit ki ne la kaay toog fii, bu yóbboo nga déplacé wu. Xale góor bi ma dendal de, ku ma ne sàcc la rek dama koy weddi. Mu ngi correct, boo ko gisee doo ne sàcc la. Man daal maa wàcc garage Guédiawaye rek, ma ne xaaral ma dugg ut lu ma lekk ci boulangerie bi. Ma dugal, gisuma dara, pochette bi yëpp la yóbbu. Heureusement xale yi nangu ñu liggéey, l'argent facile moo ne di sonal nit ñi. Ah, mag bu day ni man am jabet, dem di consulter wu jabet, xale bu góor bu ndaw fexe ba nax ma ba jël sama xaalis bi yóbbu. Au lieu mu yërëm ma, man soo ma gisee sax dinga ma yërëm, ndax sama suukar dafa yéeg. Damaa dem HLM, mënuma sax lekk-lekk bu normal, ndax paas sa aw ma ko pa ñoo ma may paas bu may ñibbi nii Tëngéej. Xale góor yi nañ dem liggéey, bàyyi l'argent facile. Billaay, su ma ko mënoon def dara dinaa ko ko def. En tout cas maa ngi julli di ko ñaanal, sama feebar bi nekk ci man Yàlla na ko topp.
Yaa xol bee jeex aussi.
Waaw, ñaanal na.
Xol bee jeex aussi.
Yóbbu pochetam.
Lan moo ko dafa amee jabet.
Dafa amee jabet.
Ndeysaan.
Mu demoon di faju ji, gis nga xale bi naan ko: "Góor, kaay toog nii, kaay toog nii."
Ndeysaan.
Maire bi du wuyu téléphone.
Yóbbu pochette bi.
Mu yóbbu pochette, yóbbu xaalisam. Xam nga jëf ji ñaaw na. Nee na xale yu góor yi nañ dem liggéey te bëgg a bañ bàyyi argent facile bi.
Booy dañ saay saay de, billaahi, booy dañ saay saay de. Man nag Njaay, am naa xaw ma sama dama koy def mu nekk sama projet, xaw ma dama koy jox idée ku am projet bi nga mën koo def. Mooy wut ay emploi, teg leen ci buntu tata yi, BRT bi ak TER bi, jox leen ay déodorant. Loolu moom xaw ma sama business laa koy def, xaw ma damay joxe idée bi, entrepreneur yi ñu daal di koy def seen business.
Babacar.
Tata rek, Dakar Dem Dikk, BRT, TER, jox ay emploi yu taxaw foofu, déodorant. Ku ñëw rek na aj poqotaan bi, ngeen piis piisel ko.
Jox leen ay
Après ñu waaw.
Noo koy tuddee?
Ma xool partenariat ban lay am ak benn déodorant.
Malaysia.
Ak Malaysia mën naa ne.
Nee naa la dil Malaysia.
Waaw, mais
Léegi noo koy tuddee?
Xaw ma. Déo déo.
Ba yaa ngi wax lu doy waar.
Déo demoo. Tur bi laa doon xalaat.
Te nga ko tuddee transport fresh.
Transport fresh mën naa nekk, ah, transport fresh.
Nit ñaa ngi ciy daj lu ne jamono ji.
Lu metti la.
Mais nag problème bi mooy Budget lay doon, ndax di nga wut diwo, di nga wut rasoir.
ak tàngaay bi.
Waaw.
Ak wut ay boy yoo fa teg. Mais
Yoo fa teg.
Non, Da ngay dem volontariat quand même nag, bénévolat.
Mais boy yu am sutura.
Bénévolat.
Ah, ku ñëw rek.
Waaw, bénévolat, waaw.
Def publicité comme ni nga def ko ci ruq conc bi ni ñu ko daan defee noonu ngay def, boo ñëwee rek yëkkati ñu dóor tif tif.
Bu dee ay lam la moom, am naa lam moom, Star Max moom am naa ko moom.
Même vite fait sax am na ay laam. Même vite fait sax am na ay laam.
Mais campagne la de, li mu wax nii lu sérieux ngi nii.
Waaye Kan mooy ñëw di ubbi poqtaanam ngeen koy piis?
Kay xoolal, problème dëgg ngi nii. Non, mais même bu dul loolu sax, mais nit ñi Ku oyof.
ku oyof. Ku diis ñu bàyyi ko mu dugg, mais ku oyof.
Waaw, mais ku dis gaay rey ñu woyof nag moom kay.
Ànd sëlmu wala ànd sangu rek.
Ñu ngi koy kaas de.
Nañ ci bàyyi xel.
Ku ci nekk bàyyi xel ci sa bopp.
Sa bopp,
Ku ci nekk booy génn toppatoo sa bopp ba dool lor ki ngay nekkal wala ki ngay toogal. Loolu moom c'est très important.
Tàngoor.
Mais nag aussi nañu moytu benn affaire. Nit ku ne ak ni ko Yàlla bindee. Nit doo ko xool mu am xet, nga xool ko ba mu xam ko. C'est stigmatisant. Doomu aadama day moytu lu nekk ci nit ba nga ko koy xoolee, lu ko raw mi ngi ci yow, sunu borom nëbbal la ko.
Non, ku mat amu fi.
Waaw.
Mais Ndiaye, am na yoo xam ne bu dee dafa génn ca kaw, war nga cee mën a jóg.
Déedéet, walaay da nga koy muñ, leneen dana génn te da nga koy muñ.
Li làqatu mën nga ko nëbb,
Mais bii bokkul ak feebar yooyu de.
Waaw, mais li may bañ mooy nekk ak nit D'accord naa, mais nekk ak nit mu am xeetu poqotaan wala xeetu gémmiñ, nga xool ko wala wan ko ci geste que ni wala quoi li ngay def ni mooy
yooyu baaxul.
Mais su fekkee bëgg nga koo dimbali, nooy waxtaan ak moom?
Mais Ndiaye, yii yii bokkul ak feebar yooyu de.
Non, bu dee bëgg Mais Ndiaye, ku mel noonu, ku ko am nga bëgg ko dimbali, nan ngay waxtaan ak moom pour
Yii bokkul ak feebar yooyu.
Am nañu ko war a dimbali. Tey bu dee góor la, dana bés dana dox ba mu am jabar mu wax ko ko. Bu dee jigéen la, bés dina dox ba mu am jëkkër mu wax ko ko. Mais li may bañ mooy dugg ci kaar, nit yëkkati poqutaanam, xet gi sonal la.
Da ngay gérer rek.
Nga taf say bakkan wala nga xoole ko noo xamante ne ji da nga yàqu.
Mais
Mais bari na, mais bari na.
Loolu ko xamul àdduna.
Mais autant c'est important ñuy wax nit ñi nañuy fonk seen hygiène, mais autant également c'est important ñuy wax nit ñi nañuy bàyyi di stigmatiser nit.
Mais kooku bu ko kenn stigmatisé wul, bu ñëwee sa wet di la gaañ, da ngaa war a toog foofu nga muñ ko toog di ko
Mais ñoom seen jëm bopp dañuy jël seen matuwaay.
Wala nga déplacé Wala nga
Gis nga ñi amee jàngoro yooyu noonu dañuy jël seen matuwaay. Ñëpp ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu ngi dégager yenn odeur wala yenn affaire, ñi ngi am feebar la gaa te ñu ngi ciy jéem a traité, da nga leen di gis dañuy protéger wu.
Am na ñoom du feebar de, moom salte la de.
Duñ bëgg Voilà, loolu lay wax nag, am na ñoo xam ne dañ dul toppatoo seen bopp.
Mais ki salte kooku, Ndiaye, dafa soxla ko waxtaan ak moom.
Voilà.
Mais non, mais problème yow mi dajeeg mu mun a wax ak kay dafa am ñuy wax ak moom.
Mais du ñëpp mën a waxtaan ak C'est vrai, c'est vrai.
Dafa am ñuy wax ak moom.
Yow nit na am na ñoo xam ne nañ la romb rek.
Genre c'est un sujet, mais c'est deux problèmes. Ki ko am ak ki nga xam ni moom lay.
Xamul gën a doy waar ci xet.
ki nga xam ni moom lay kiiwal.
Mooy kii xeeñ du ko xam. Moom nit ku xeewee yam moom rek mooy fa moo dul xam ne xeewi na. Barki Sëriñ Tuuba, non c'est vrai.
Kii nga ni.
Maanaam ki am xet du xam ne am na xet. Baa boog Yàlla dimbale ko lool. Mu soog xam.
Dëgg la de.
Moo ko xeewi ñoo yam.
Moo tax ñi toog ak yow faaw ñu lay wax am nga xeet mbaa ñu naan la xeewi nga. Faaw ñu la koy wax. Nañ dem xalaas ban moo ci topp.
Mais gis ngeen waa ji.
Waaw.
Ababacar. Kii benn waay la boo xam ne dafa bëggoon tukki, nekk fii di liggéey daan dooleem, ne moom dafa bëgg a voyager, gisee copain am, copain bi am ku mu ko booleel, ñu mu jox ko xaalis pour war a voyager, ba dara desul mu jox ko ne ko fu mu toll nii ba sangam ngay dem. Waa ji dem gis borom chambre bi ne ko damay tëdd sama caution, jaay bagage bi pour war a voyager. Xool ko fu mu mujj.
Déglu.
Parce que dafa am benn jour ñu toog ma sama copain, ñu dugg ci wàllum voyage, mu ne ma pourtant am naa koo xam ne si vite fait mu génn la dëkk bi. Kooku moom, parce que parfois damay gis ay statut yu muy def, yu muy gars yu muy dugal et tout ça. Ci loolu ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Ma ne ko ah bu dee wóor na de, pare naa pour nga boole ma ak moom bu dee wóor. Mu ne ma non, wóor na. Ma ne ko ok, anyway, am benn problème. Léegi ci la ma mettre en rapport avec soxna si. Soxna si moo ngi tudd ma jigéen, moo ngi yor benn agence de voyage. Bi ma booleeg soxna si, man ak moom ñu jokkoo par téléphone WhatsApp, ñu d'accord ci 3 millions 500 visa Schengen. Mu ne ma du yàgg balaa korité ma génne la dëkk bi. Ok, mu ne ma mais da ngay avance 500 000. Ma ne ko waaw, baax na. Ba mu ne baax na, ma rappelé sama copain bi, ma ne ko ah ki nga ma boolee nee na ma avance ko 500 000. Mu ne ma jox ma, yëkkati 500 000 envoyé ko ko ak sama passeport ak lépp. Lu ma leen di wax nii nag du dara lu ma inventé, ndax preuve yëpp a ngi ci man. Ñu dawal, ma yónnee ko samay passeport et tout ça, mu yónnee ma ay papier, mu ne ma da ngay dem déposer ambassade Indonésie. Ma ne ko mais yow, man ak yow waxuñu ay Indonésie, Espagne laay wax laa wax ak yow. Mu ne ma non non, ci procédure bi la bokk. Ma ne ko ok, am benn problème. Bi ma demee déposer visa Indonésie, maa fay frais yi, maa dem man ba ambassade, reçu yi yëpp moo ngi ci man, maa fay frais yi, maa fay lépp. Bokkut ak 500 000 yu ma ko njëkkoon a jox, bokkul. Ñu dawal une semaine, waa Indonésie woo ma pour ma dem jëli sama passeport. Ma xool, may nañ ma visa 2 mois. Léegi ci la photo passeport bi et tout ça envoyé ko ko. Mu ne ma alhamdulilah, xam nga yëpp. Léegi par la suite mu ne ma da ngay dolliwaat 1 million, bu ko defee ñu neexal ci kaw, bu ko defee ñu génnee la visa transit. Ma ne ko mais li ñu jëflante, lu ñu waxante man ak yow mooy commencé dañ, te man bëgguma loolu, bëgguma di wax loo xam ne si ne après doo ko respecté, parce que nag ma ne woon nañ doxal ba visa bi lépp génn ba lépp sotti, ma soxlaa fay sa xaalis. Mu ne ma non, parce que procédure bi nii lay demee et tout, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ok, grave. Ma woowaat sama copain bi, ma ne ko ki ma booleel instant yi mooy commencé def doute sama bopp bi. Mu ne ma non, ma jigéen woo na ma, moom sama copain bi de, moom mooy tudd Daouda. Mu ne ma non, ma jigéen woo na ma, expliqué na ma, nee na gars yi faa nga neexal leen et tout ça. Mu ne ma non, wóolu naa ko jox. Ma yëkkatiwaat 1 million yónnee ko. Mu ne ma préparé wul, le 20 di nga dem. Li ma leen wax nii, le 20 boobu noonu mooy avant Korité, ci biir koor gi. Xanaa ku ñu ne le 20 di nga dem, di nga préparé wu avant le 20. Man jaay naa sama matériel yëpp, dem ci borom kër gi.
Ne ko damay waaj a voyager, damay tëdd sama caution bi. Le 20 jot, mu may làkk yi indo naan ma non, faa nga xaar parce que am na papier transit boo xam ne te si ni dafa des, il faut nga patienter. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko ok, baax na. Ma patienté waat, mu ne ma le premier ngay dem. Le premier boobu noonu jot, mu wax la même chose. Ma dem ba maar ci date yi may jox. Mu ne ma léegi bàyyil ba le 15. Le 15 jot aussi, même chose, demuñu. Mu indil ma ay problèmes yoo xam ne si ne après dama mujjee lijjantiwaat beneen caution, génn néeg bi ma nekkoon, utaat beneen chambre. Fekk man jaay naa sama matériel yëpp yu nekkoon ci néeg bi. Léegi nag ci loolu ma dem ba sama copain, ma ne ko kii na ma delloo sama xaalis, parce que man mënu ma comprendre date boo wax doo ko respecté, maanaam nga may jéem a teg xel, comprendre. Léegi nag ci loolu sama copain bi woo ko, mu ne ko kañ nga mën a jot Lamine xaalisam? Mu ne ko dinaa ko jox xaalisam, donte man maa ciy perte, parce que man maa frais de dossier, amul benn frais de dossier yu muy def, parce que man ak moom bu ñuy jëflante, jëflante wuñu ci lii. Mu ne ma léegi fii ba le 10 dina ma delloo sama xaalis. Ma ne ko sa waay, lii waxu businessman la. Kii dinaa ko jàllale ci presse bi, parce que amoon na beneen visa bu ma yónnee woon boo xamante si ni beneen tur moo ci nekk, kooku visa dañ ko may visa Indonésie. Donc dalay leer ni defuma ko man kese. Man li ma bëgg mooy mu delloo ma sama xaalis. Waaw, samay moroom su ñuy dem ay boîte di jënd lu cher di blow, man maa ngi liggéey di jënd sama xaalis, bëggal sama bopp dara. Donc du ma liggéey ba fii jàmbur ñëw di ma ko lekkal. Ci biir loolu jëkkëram déggante nañ, ma daal di koy expliquer lépp affaire bi nu mu demee de A à Z. Mu ne ma xaaral, dina la delloo sa xaalis. Ma toog 2 jours, jëkkër ji woowu ma. Si laa waatee jëkkër ji, mu ne ma ah, nee na ma de dina la delloo sa xaalis fii ba le 10. Ma ne ko est-ce que loolu mën nga ko garanti? Mu ne ma déedéet, mënu ma ko garanti, parce que bi ngeen di jëflante fekkee ma ko. Ma ne ko wax nga dëgg. Moom agence la yor, agence de voyage, lépp numéro compte bancaire am bi ma ko doon envoyé xaalis bi, lépp tout moo ngi ci man. Li ma leen wax nii, preuve yëpp a ngi ci man. Ab bu may naan léegi nga tëbak tout lépp a ngi ci man, voilà. Na ma waaw, il faut nga patienté waat ba le 28. Le 28 aussi, maanaam ñu may dóor dàqee mu jige ma maar. Ma ne sama copain bi kii fan la dëkk? Mooy ki ma boole moom daaw. Kii fan la dëkk? Mu ne ma xaw ma këram. Ma ne ko yow, comment se fait-il que nga may boole koo xamante si ni xamoo këram? Li nga def du dëgg, du yoon. Ma ne ko léegi bu subaa nañ ànd plainte ko. Mu ne booy ma damay guddee wàcc. Nga may boole koo xamante si ni xamoo këram. Li nga def du dëgg, du yoon. Ma ne ko léegi bu subaa nañ ànd plainte ko. Mu ne booy ma damay guddee wàcc. Te aussi su ma guddee wàcc damay nelaw ba midi. Yow demal rek. Ma ne ko ok. Bi ma demee, nit ki nga xam ngay plainte, sama copain bi laa plainte. Bi ma ko plaintee, demoon nañ wuy ji yoon, daal ne ñu déglu, parce que soxna si dafa am beneen plainte boo xamante si ni moo ngi foofu di ko xaar. Waa police ñu ngi koy wër. Moom dafa maanaam dafa ñoo gëmloo ko ni dafa voyagé te moo ngi fii Sénégal. Soxna si moo ngi fii nii Sénégal, bougé wu fi mètre. Moo ngi yoroon benn agence de voyage, te agence boobu noonu waa police ñoo ko tëj. May naan gars yi ñu def très attention. Ma jigéen tudd jëkkëram nag, bi ñu ko woowee dafa ne dina waxtaan ak moom. Ba tey ba suba mu juul fenn.
Leeral rek ni li tax ñu bàyyi ci ma jigéen ji mooy tur bi du lool kese.
Waaw.
Am na leneen leneen lu ci topp. Mais comme dañ ko dindi, je pense jokkoo nga ak moom.
Jokkoo na ak moom, jokkoo na ak moom femme bi.
Waaw, lu ma.
Mais moom lu muy wax ba léegi rek mooy que ne dina lijjanti xaalisam jox ko. Déjà waxante wuñu doon nii sa waay comprendre procédure bi. Fu mu toll nii waa ji li ko jaaxal mooy que xarit bi naka la ko mën a boole kii mu ne ko dem porter ko plainte, mu bañ a porter plainte ndaw si, te ndaw saa ngi fii, jokkoo na ak moom.
Li jamono jee ko laaj, baale leen bor yi.
Barke Yàlla.
leen Toog fii di wax dette soutenable.
Baale bor. Baale bor.
Baale leen bor yi. Réew mi ko laaj.
Tamit fii ngay toog di jooy rek, kon boo ko baalee gars yi mënuñoo fay de.
Mu ne woon seen émission xalaas ak seen savon de Marseille Doudoune bi ànd ak gamme Doudoune pour bébé, établissement waa kër.